Li mu wax ni ñu mel ci man rek noonu laa mel ci moom. Li naan lu dagg lu ne morom lay fekk ñu bokk ji ko ñoo mën a ànd. Kon maa ngi koy ñaanal sunu borom mi nga xamante ni moo am kàttan ak mën-mën, sunu borom gën koo kàttanal, gën koo may xolu muñ, gën koo xamal, gën koo dooleel ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal bii Diallo moom tamit, xam nga saa su ma xewloo da ciy sonn, da ciy xam da ciy damm, da ciy taay, di boole am ama di boole autorité yoo xamante ni wax na dëgg Yàlla li ñuy jël seen alal di ko def ci man. Kon ñu ngi xam nga ñu ngi jaajëfal ñëpp daal, di nuyu waa Seydou famille. Man dama waaj combat, man ci pare laa dëkk. Te yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ngi si làmb di dund làmb, xam ngeen ne man néew ma ci waaj, man ci pare laa dëkk. Ndax samay boy bu saison bi ubbee, bu saison bi ubbeegul, dañu am combat te maa leen di yóbbu di leen entraîné ba combat yi di jeex ba may am combat. Kon man néew ma di préparé, damaa pare bu yàgg. Combat bi su gaawee neex, su yéexee neex ci kàttan Yàlla.
Mais mbër bi ngay bëreel dafa nekk dëgg moo tax dafa xam ne même buy daanu sax dina andi jom, dina andi fulla, dina andi fayda. Mu nekk combat boo xamante ni tey kenn mënu la ne kii moo mën si yéen ñaar. Am nga combat de.
Nekk ndaanaanam moo tax ma doon koo jël. Su ma deful woon dara du ma ko jël. Li naan weexal sa nawle lu tax nga ñuul. Ndaanaan la, champion bëre nag ay ndaanaan. Mais la ma ko waxoon dinaa ko waxaat ci bokku safe ci ba ci nekk benn safe ci mu ma safe teg ci doon. Yàlla ñu Yàlla may tala fekkee ba le 25 ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ma ndam lu sedd gi ci barke seen bëri sa wala damay xeex. Lamb laa indi, lamb laa indi, lamb moom boo ko indi nga indi lépp. Dama indi bëre, dama indi xeex, lépp laa indi ci kàttanu Yàlla. Lu ci gën a jege ma def. Laa nekk ñu ngi ci Waalo di nuyu suñu coach Arona Sall, suñu président écurie Lirou Diane, membre képp koo xamante ne membre nga ci écurie rek, maa ngi lay jaajëfal baax. Gis nañ ñu sonn ci combat bi. Fu ne nii am nay boy, am nañ combat, wallahi lazim faaluñ seen combat sax ndax man, ndax loolu ma maa leen ko ji. Kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen kàttan ñu si am combat yëpp, Yàlla may leen ndam, ñu am combat, Yàlla may leen combat ñu def.
Alioune Seye, dañuy jël sa adversaire, mu ne yow état bi nga indi mënu koo daan. Mu waxaat ne yow bis boo ko daanee mu bàyyi bëre, loolu loo koy dégg?
Waaw, loolu day nax boppam rek, ay supporter am lay nax. Ku ma xool xam ne man damaa entraîné ba woo kongu. Mooy li ma la wax rek, man du ma pare, du ma préparé, damay pare. Ndax maay ànd, maay entraînement suba ngoon sax na France boppul sax. Yàlla xam ne su ma demul entraînement lundi du ma nekk. Kon ku mel noonu boo ne ko entraîné woo, day nax boppam. Ndax man entraîné moo tax ma ñëw ba yéen jàkkaarloo ba ay mbokkam ko boo defaraatul kii dana la rey. Malaa ñoo rek nga naanu, malaa ñoo rek nga naanu pour am mais maa ngi bàyyi ba bis ba le 25 ci kàttanu Yàlla.
Gis sa combat yi passé, comme lu ci mel ni sa combat ak Zoss, da nga xeex ak moom ba blessure moo tax ñu jox la ndam. Ñu gis ne Alioune Seye 2 bi ñu gisoon xeex bëre te tamit waaw Boucar, ñu gis ni bii nii yaa Modou Anta, ndax Modou Anta neen dafa am ci lu mu jóge woon, moom mu ne daf lay corriger. Lan lañu mën a xaar ci Alioune Seye? Ndax combat bi combat amateur yi la, te gis nañu amateur yi ñoom ñoo validé combat boobu ba combat boobu taxaw.
Man boo xoolee xeex sax laa njëkk a mën ko bëre. Daay la dëgër mii day na ma ci seede. Ku xam Mama Ba xam ne moom du mbër, nekkul woon mbër, mais xeexu làmb lay jàngalaate. Kon ñun xeex lañ, xeex dañ koo wulee ñaay teg ko fële. C'est que bëri bi moo bëri woon sama yaram ba nga xamee mooy loolu. Mais cette fois ci damaa indi, damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor, ci kàttanu Yàlla su ma incha Allah. Ah, wàññi poids bi. Bon, entraînement rek nekk say loxo, ànd ak sama coach Zilba, xam nga Zil Dieng, Zil Zilba Aspa, ànd ak ay Girwaalo ñu foog combat bi, xam nga coach doon xam booy Girwaalo yëpp di ma teg ay coono yoo xamante ni wallaahi da ngay contact sonn sax ñu naaw sa kaw, xam nga di ma yóbbu di ma sëfloo, di ma defloo lu ne, xam nga ma teg ay coono. Loolu tax coono yi moo feeñ nii, mais ku ñàkk di nga jëriñ ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu la 25 la coono gi di leer.
Alioune Seye 2, gis nañ da ngaa mel da ngaa wàññi poids. Ñu gis ni keroog signature bi nga doon waxee, nga waxee tudd Alioune Seye 2 te xamee wuñ ko noonu. Ay combat bi dañ gis Alioune Seye 2 day teg ko bis noonu xeex daal di bëre. Moo daan moo toll noonu wala bis leen toll. Beneen question bi tamit ki laa ko Momo Sall laa koy posé, parce que gis nañ ni Thiès ñu booloo, mobilisation bi nga xam ne Thiès indi nañ ko daal di koy booloo. Lan lañ mën a xaar? Parce que gis nañ ñu teg Thiès yëpp daal di joxañ baaraam tuuma ki nga xam ne moo daan génne ay moyens jàppale ko. Lan lañ mën a xaar?
Nee na autorité Thiès yi génn nañ ngir dooleel ki nga xamante ni Modou Anta pour Momo Sall ak waa Guédiawaye, ban taxawaay lañ la war a am ci mobilisation bi. Waaye aussi nee na dañ daan gis nga daan daan, waaye keroog da nga def open press waxee foog dina wàññi poids, loolu lan moo ko sabab?
Non, man wàññiwuma quoi. Boo xoolee man sama façon bu may bëree, man poids bu bëri arrangé ma. Kenn musul gis ma ñëw ci làmb rek indi poids bu rëy. Poids normal laay entraîné, te ñi may entraîné dañoo xam nit, xam nga di ma teg ci axe. Su ma waree dem nii, ñu ne ma demal nii. Su ma waree moom bu moo sàll leeral na kàddu gi avec Modou Gueye moom tout est possible.
Yàlla gis nañ xam nga mi ngi jàppale mbër yi, mi ngi jàppale képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci commune bi Djiddah Thiaroye Kao bi, mu lay teg loxo, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu gox bi dëkk ci gox bi. Kon su fekkee ne jël na engagement yooyu pour jënd ay billets, xam nga jënd ay tiset pour jox ko jaamu Yàlla yi pour ñu dem, loolu dañ ko ci sant bu baax a baax a baax, ci ñun lay jeex quoi.
Thiès du leen noyé ci supporter.
Non, yow ñun musuñu am combat ba kenn jënd ñu billet, ñu suñu jàpp ni fii mu fere dañuy dox rek ànd ak combat bi dem. Kon Thiès mënuñoo noyé ci kàttanu Yàlla.
Li nga sànni si kàddu avant ngaa woote.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi rafetlu teewaay bi ndax nit ku ne li nga la lay fay. Xoolal fii tey benn mbër bu nekk Guédiawaye desul, xale yëpp a teew ndax moom moo ko liggéey biir Guédiawaye. Yàlla ko Yàlla dafa jàmm te musal ko ci cat ak làmmiñ. Ñun Guédiawaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Fii bu dee na mbëri ba jëgal na leen tout, bàyyi ma Samba, bàyyi ma Demba. Autorité bi nekk biir Guédiawaye, monsieur le maire bi nekk biir Guédiawaye, ay wax Mouhamad dara moo fi nekk ba muy campagne, xumbal mu dem, tànnibéer mu dem, sabar mu dem, open de presse mu dem. Léegi nag Yàlla def na mu fal jàppale to benn xale day wàlle yaa ni, waaye nag Yàlla baax na. Li mu laa jóg mention spéciale ndax ñëw na Mamadou Diaw may ak kii Diop may ah Mamadou Gueye, mention spéciale su la neexoon nga bañ koo def ndax tey li mu may Mamadou Gueye, Mamadou Sall, vraiment mention spéciale, waaye loo ci jàpp doyul ndax tey jii Alioune Seye dafa war a feesal arène nationale. Sunu supporter, sunu adversaire warut a jóge ba Kees ñëw dina ëpp na dara arène nationale. Tey ñu dañuy ñëw mu liggéey nag ak gën a jàppaat doyul. Ñoo ngay gërëm del sant, gis nañ sa taxawaay di woo Laaj Diop ñoo pare suñu wax tamit du ma yàq di woo Aziz Ndiaye, ñoo koy woo ci bis bi mu ñëw jàppale, xam ne ay doomu Guédiawaye la. Adja Gass ci Angleterre ñoo koy woo, di woo ñoom mooy Ndiaye, di woo kii ah War Ndiak, sama rakk, sama frère War Ndiak Ndiak, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi la jàppale. Baara ngay dégg Orel Ahmed Naar, maa ngi leen di woo. Mooy yombul maam góor, maa ngi koy woo. Sama rakk Youssou Ndoye international, maa ngi koy woo. Promoteur bu mag bi Ibrahima Diop, maa ngi lay woo. Nga jàpp sama rakk ji, loolu laa bëgg. Jëli seen, maa ngi lay woo nga jàppale Aliou Seye. Képp kuy autorité biir Guédiawaye, bëgg naa nga jàppale Aliou Seye ndax bëgguma dara ñu yóbbu leen ko ndax da ko mérito, da ko mérito, da ko mérito, da ko mérito, da ko liggéey biir Guédiawaye, da ko liggéey.
Waxee na xol, waxee na dënn, waaye aussi ku gis ni mu waxee nga xam ne dafa waxee yéene, dafa mel ni daal am na fu mu la teg.
Non, kii sama mag la, kii alam daa moo ñu boole bi muy xam nga moom alam ñoo doon ànd. Alam di dem Espagne, ñu ko dénk naa sama rakk, te bu ma dénkee ba léegi wax dëgg Yàlla yàqu ci dara. Lu mu xewlee woo ma, lu mu am tamit ma taxaw ci. Kon bu waxee nii rek c'est normal mu waxee nii, ndaxte nit ki li nga lebal rek loolu lañ lay fay. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom yemelu ko rek jàppale bi, yemulu ko ci man, ci ñëpp la ko jàpp, ci ñëpp la ko yaatal. Monument Guédiawaye la, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di sant koo xamante ni wax dëgg Yàlla moom Matar Cissé kenn la ci man.